Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
Yow nijaay, yow lii nga yàq nii noo ko mënee?
Mais yow looy wax ni yow?
Waaye yow nan la nit ñi ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam nga ne leen tëf laaj leen 3 millions.
Waaw, mais 3 millions yi, est-ce que xam nga lu tax ma laaj ko? Man dama direct de, aw ma lu muy xiini mii nekk jeexi jaaxal. Dama leen di wax li am ñu def ko, mënuñu ko.
Ma ne directeur fenn dangaa dof. Yow gis nga yow dangaa dof ndax affaire bi du nii. Yow soo bëggee ànd ak man di liggéey dangay xam, soo xamul sax nga woo ma laaj ma.
Mais yow
Nan ngay tëbee tëb rek laaj ñi yow loolu xel la.
Mais yow est-ce que xam nga lu tax ma def loolu? Su ma laajee 3 millions ñu jox Ndeye Ndiaye 1 million, fexe nu ñu jëlee 2 millions yi mag yow ñu xool ni ñu koy séddoo.
Yow kii daa am lu mu lekk, kii daa am lu mu lekk. Yow xanaa yow bu fekkee 1 million yi dafa rëy sax nga laaj ko 1 million cinq, nga laaj ko 500 000 sax ñu def ko takk bu oyof.
Damaa ñëw nag pour jéggalu la, pour baalu la àq, pour wax ni la lépp loo xam ne def naa ko di complot ko teg yooyu ma teg ko ne leen sa xaalis ngi nii, lijjanti naa ko ba mu mat. Parce que man bu ma déggee ay gendarme rek yooyu wax dëgg Yàlla laa jaayante li mu dajale xaalis bi ñëw pour delloo la ko. Comme yow da ngaa am branlon te man aw ma branlon, bran bu gàtt laa am, ma daal ni xaaral ma jéem a lijjanti xaalisu jàmbur delloo ko ko. Waaye nag di jéggulu, maa ngi jéggulu, dootul am. Man dootuma triandeeti, man fii moom bàyyi naa trian moom fi mu toll nii xaalis bàyyi nii.
Xanaa gendarme yi dañ fa ñëw.
Non, gisuma kenn. Damaa tëdd nelaw ma rek, damaa tëdd nelaw rek, damaa déglu dof nday rek laay fu bandi war nga ko bàyyi rek ma gën a delloo sama xel ci Yàlla waaw.
Kon laay fu bànni nga doon dund quoi.
Waaw, bandi laa woon de, si man naa rey nit ak lu ne, man bandi laa woon, léegi laa arrêté nii rek, ma daal di gees ak lu ne def naa ko si.
Xoolal kooku li ma ko laaj dina ko joxe ndax daa bëgg gone gi, man xam naa li ma la wax.
Non nijaay yow neexoo defal daal.
Ah non non yow tamit.
Neexoo defal. Salaamaaleykum maaleykum salaam nga egg te tëb 1 million tëb 2 dem ba ci 3.
Waaw 3 waaw.
Yow dangaa tiit yow da yow gis nga yow li nga ma yàqal li dinañ ci am problème bu rëy nag.
Non yow xoolal soo moytuwul nag.
Léegi mariage bi bu amul man li ma teg ci mariage bi fan laay jëlee lu may régler samay mbir?
Di nga ko amaat.
Fan laa koy jëlee?
2 millions yi laay récupérer jox la 500 000 jël 1 500.
Waaye yow kële daw na nga naan lan?
Waaye ban daw? Waaye dafa bëgg xale bi mënut a daw, du daw. Xale bi du ko poñe téye ko ci axe.
Gis nga man li ma lay wax lu tuuti lu bari bariwul. Ndey Njaay kaaw la bëgg dinañ ko ko may. Gis nga man liggéey bi ba ma ci nekkee man kese aw ma ci benn problème, waaye ba ma la ci dugalee laa commencé am ay problème.
Def nga yooyu yëpp te ragal ba pare ragal gendarme.
Bandi lu mu rëy rëy daa ragal homme de tenue, bandi lu mu mën ci toll mën nga sañal la def lu ne, tenue rek danga koy ragal, tenue. Un jour mos naa def jéye bu rëy, ma seen benn waa bu sol tenue rek ma daw, ndeke kooku gardien banque la. Ñun tenue la ñuy ragal, bandi yi tenue ak bu mu mënti doon.
Loola xiir ngay def loolu yàq xale bu jigéen bi.
Bëgg xaalis bu yomb rek.
Mais yow yaa ko ëmbal. Dañuy waxtaan rek.
Laaju mag ngay laaj, mag ngay laaj, ma wax la dëgg wala ma fen la?
Non, wax ma dëgg parce que danga ma fen ba lii am. Dégguma.
Man la.
Yow yaa ko ëmbal.
Waaw, man la ko jiiñagul pour l'instant nii daal man la, man la.
Yow la. Seq nga ak moom maanaam.
Sori nañ, sori nañ lool sax.
Waaw yaa ngi dégg. Non yow dafa mel ne dangay naax léegi.
Non yow
Yow ku mel ne Ndey Njaay bopp bi nga xamante ni dafa baax xel mi day daw.
Dafa am nooy doxaleeg moom. Gis nga man mbiram yi tuuti laa ciy laal. Su ma laalee tuuti daal di toog xool ko gis ni muy doxalee ma soog a continuer. Waaye yow salaamaaleykum maaleykum salaam dañ nga dóor bal bi.
Man xoolal booy dee ci àll na la gaynde rey.
3 millions.
Man li ma def xam naa ko de. Li ma def maa ko xam ak jàmm. 2 3 millions 2 millions yi ñoo koy féetewoo.
Eh boo xamoon boo ne la xamoo dara. Dangaa war a régler mbir boo ciy dugg xamoo noo ciy duggee dangay régler. Jël sa téléphone woo ma. Yow li nga ma yàqal kañ yow lii kañ laa koy amaat occasion bu mel nii.
Yow nag dara yàquwu fii. Diil bi seet na wet. Booy dee ci àll nag na la gaynde rey. Li ma la wax.
Eh régleel nag. Ndey Njaay dang ma ne yow looy commercer ci Ndey Njaay mii kaaw mii amul dara ci ginnaaw lay saw la nekk. Tey boo ko laajee 3 millions mu daw doo lool.
Eh.
Waaw xoola gisal ni.
Noppi yow sax yow laay waxal yow laa jéemale ngay xàttamiku noonu mel ni yëykatu guro yéen a yem yéen ñaar yéen mën ngeen a di.
Eh keccet ma ci de.
Eh.
Bi yoon moom loo ma wax tooñ ma.
Déggoo li ma la wax.
Say problème moo ma indi fii.
Say problème.
Say problème moo ma fi indi. Xam nga li may waxatee ngi nii sànq maa ngi la koy wax. Kër ga fu mu toll nii sama der yàqu na fa.
Sëñ bi ñaata at nga am?
Man am naa ay 62 ans de. Yax wee baax rek, yax bu ndaw laa rek, damaa gaaw te màgg de, waaye magal laa de.
62 ans. Xale bi am na ñaata at?
Kii est-ce que amul 19 ans sax? Xale la de.
Waa lan moo la xiir ci moom?
Man maa bëgg dagg bu ndaw rek.
Yaa bëgg?
Dagg bu ndaw. Xam nga mag modèle bu ndaw moo lay arrangé boo dekkee da ngaa mag.
Waa mais yow léegi sa moroom kilifa yi ngay nekkal te ngay nekk ak ñoom ci jàkka ja guddi ak bëccëg, bu ñu yëgee ni def nga jëf ji yow dérangé wu la?
Ah nga man amuma problème yooyu daal, yaakaar naa ko daal. Te jàkka ji sax man doo dematuma fa parce que daa amoon ay siis ak yooyu.
Lu tax dematoo jàkka ja?
Dañ may siis.
Siis naka?
Xëccoon ay nodd ak yooyu. Sama baat bi daa neex te moom nanguluñ ma ko.
Moo tax nga bàyyi jàkka ja di def lii nga xam ni Yàlla da koo tere, da koo araamal,
Non.
di wër ci xale yu ndaw yi di def lan?
Xale yi dañ leen a sib rek, dañ leen a sib rek.
Dañ leen a sib araamul.
Xale. Gel yi. Gel araamul de, dañ koo sib.
Kër ga waxuma la fa sa der de, waaye yow sa deret fa njëkk a yàqu, ñaar yëpp a fa yàqu. Sa deret Sa deret yëpp a yàqu sa kër ga.
Lan laa def? Waaw sama nijaay mi war naa ñëw di laaj kaw.
Laajuma leen yéen ñaar, man nag seeni mbir génne leen ma ci, man du ma Fatou Kiné. Gis nga Fatou Kiné maa ko gën a wax aller retour te maa ko gën a capable. Man da ngeen may def li ngeen may def, ma woo police, auto police fii ñëw jël leen bëccëgu nar ak kam xale di leen Man sama yoon nekku ci de.
Kon nga yóbbu sa papa ji. Kon nga yóbbu sa papa.
Maa leen gën a man kër laa maa leen gën a wex. Gis nga loo leen bandi rek lépp lu ne si yéen rek lu ko raw a ngi si man. Foofu nag laa yem ak yow moom, yow papa yow yaa si raw.
Kon baax na.
Yow nag amoo jom. Eh pause ak yow looy mu mel ni muuma. Sa vax bu furi bi xam ne laal na juróom-ñeenti paan.
Def lu ne weng fu mu.
Laajuma leen yéen ñaar
Eh boo ma nee laajuma la ma ñuus la na nga réglé dégg nga.
Ah.
Xam nga yow dox say mbir moo ma indi fii. Nga ma bëgg ma cee dépassé.
C'est ça xanaa dangaa fàtte arrondissement. Premier arrondissement.
Damaa fàtte Man lu ma def? Doo lijjanti sa papa ji ñëw di la commerce doo ko lijjanti.
Ah da nga Yow moom waxuma premier arrondissement mais central nga jëm. Yow dootoo ko defati sama mbir daal génn leen ci neutre leen ci baleen ma sëy sama sëy.
Yow boo da nga dem bind sa plainte ndax mi ngi lay commerce.
Kan lay commerce man?
Waaw wow.
Sib ak araam lan mooy différence bi?
Sib mooy ko loo xam ne islam xaw na ko bañ daal. Xaraam mooy loo xam ne waroo koo def. Dina jigéen comme doxaan nii koo xam ne teg ko loolu sib la. Comme mun nga cee nekk après nga wax astafurlaa.
Yàlla yàkkamti na la.
Man mii.
Waaw.
Man.
Yàlla yàkkamti na la ndax kilifa gu toll ni yow xamoo ki sa diine dara di ko fowee.
Duma kilifa mag laa.
Waaw mag waaw mag mu toll ni yow di fowee sa diine nga naan sib laak bul laal ak bul kii.
Dama di mag rek benn
Góor gi jógal ci lii balaa moo wees. Heure tuub jot na de.
Tuub naa.
Jàpp julli jéggalu suñu borom mu baal la. Yaa ngi jëm mag. Kilifa moomul lii. Jox ma sama xaalis.
Man na jarul wàññi. Man na.
Lii 400 000 la. Des na 50 000.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, mën naa jox 50 000.
Da nga ma doon teg dit.
Mukk man. Wala tuub naa kay du ma la teg dit.
Sama 50 000 2 jours laa la may.
Incha allah bu la neexee sa benn fan. Doo may 10 000 ma paase.
Du xam nga ma yow.
Kilifa gu tool na yow.
Baax na, bañ leen a génn rek ci man, duma leen wax dara nag. Bàyyi leen ma tout tranquillement ma sëy sama sëy.
Yow demal, naa lijjanti lépp.
Avertir naa leen nag.
Demal, yow di nga sëy. Man maa ngi fi, man maay seen mag, gisu leen kenn, lépp lu leen naqar dinaa ko faj. Man maa ngi nii.
Yow soppeekoo gaaw. Yow xale bi ne jamer rek nga wëlbati ko rek jël lépp ëmb ko ba mu jekk ne ma ko jalax mel ni mosoo cee def lenn.
Waaw, nii la dil, nii la. Xam nga tey jii dama bu ma setee ci kër ga, yow nga nekk ci biti, bàyyi ma nekk ci biir di liggéey, yow nga nekk ci biti ma lay centré. Yow xamoo ni ñuy dilee, yow doo comprendre. Nangul rek, yow lu ma la këpp rek nangul. Nangul.
Kon boobooy deal bi daal yow ci yow.
Boobooy dil bi, boobooy dil bi.
Kon nag bu xaalis bi génnee maa la ci ëppale.
Amul problème.
Ndax li ma encaissé encaissé woo ko.
Ndey Njaay du Faat Kiné de, Ndey Njaay gaynde la te bopp bi daa fees dell. Gis nga ko nii, gis nga ko. Xam nga man maa ngi setal sama der. Waaye gis nga ko ni mu waxee. Xam ne ne maa ngi ci biir. Yow daal xam nga lu ma bëgg, yow sàng ma rek ma liggéey ci biir di la jox ci biti. D'accord, maa ngi dem. Bu ku la laaj rek, ku ñëw laaj, yambar bi dina fi ñëw, muy lay saw moom sama goro boobu, sa goro bi.
Waaw.
Dina fi ñëw. Yow xam naa coow boo dégg rek jëlal lépp. Xamal ne yow maa ngi lay defaral ci biir.
Naa ko encaissé.
Ñëw Fall, man nee naa la xoolal. Maa ngi dem na neex.
Ak a doy waar kii. Waaye bala nga maa dugal ma dugal la ba pëtëxal naa mel ni ku la yëkkati rek ne la yàlla banding ci biir teen. Yow da ngay jaay bande kacapan fi ngay teere. Naa leen lekk yéen ñëpp ba ngeen jeex takk ne fes dem sama yoon.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay, yow bàyyi li ngay def.
Madame Mbaye, gis naa ni ngay gérer noonu la. Ah, gis naa ni ngay toppatoo sa alaaji.
Fatou Sow, tey sa sañse bii dafa rafet de. Li nga sañse dafa nice.
Yow de Fatou Seck. Yee, yow danga cee dal ndax góor gu baax nga la la Yàlla jox. Koo xam ne du tongu jigéen, du xuloog jigéen, du teesanteeg jigéen, du defanteeg jigéen. Loolu la la Yàlla
Sore wax dëgg Yàlla de Fatma, yow de wax dëgg Yàlla moom macha Allah, bugg nga sa jëkkër, respecté nga ko, teg nga ko si place, buggoo lu ko nakari, yaa ngi koy neexal, yaa ngi koy defal li mu bugg si xolam bi. Su xëyee ngay defal ko, xoolal ko boobu nice, ngay wax ko demal. Yow aljana mooy nekk sa kër.
Yow Fatma Diagne, audio bi lu tax ma raggu ko parce que problème yee tax te bëgguma dara lu ci dugg.
Aljana mooy nekk Aleykum salaam.
Waaye yaag sa borom kër gi daal laa la wax, yaag Paate, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Góor gu baax nag la la Yàlla may. Gérer nga sëy sa sëy, bu la kenn yàq, bu la benn góor dam balaak sa tabax. Waaw kañ man léegi rek Yàlla may ma ko baax, incha Allah ci kanam naa la.
Yow Waaw, Fatma, dinaa la woowaat après, man tamit dinaa la woowaat bu soobee Yàlla. Sëyal rek, gis nga jigéen muñu sëy si biir këram rek moo xay may lu mu bëgg. Loolu moom man maa la ko wax, bu la kenn stressé. Waaw, sëyal normal, sa jëkkër kontaan na si yow, jàmma rek si yow. Ku la bañ Yàlla naka doodaan toy di ko rajaxe. Merci.
Ndeysaan, c'est l'amour. Comme que ay gaaruwaalante am na rek, xel dal na parce que mbëggee nañ fi ba léegi, ndax ñaar ñu bëggantewul seen xol amour amatu fa. Suñuy rombante dañuy mel ni ku ci nekk amul extrait de naissance. Mais su demee bay gaaruwaale di am ay yóbbante wax di am rek, c'est parce que mbëggee lañ fa ba léegi. Leen nag laa leen wax, doo leen ay xale yu ndaw. Kaaw yow yàgg ngaa 35 minutes fu ne, Ndey Njaay jaar nga ci sëy. Kon ku nekk wam xam nga ne diggante góor ak jigéen faa mu am ay haut, am ay bas, faa mu am ay màttante, ay gajjante, après ngeen juboo wax ci jeex. Problème am na, def nga ak defoo, jiiñ nañ la, far Yàlla teggil na la tuuma boobu, suturaal na la. Lii nag moom dafay war a jeex moom. Ànd leen na ngeen meloon, yéen a bëggante, tànnante, kenn forcé wu leen, kenn waxu la ndey kaa may la kaaw kaaw, kenn waxu la kaa may la ndey njaay. Fa ngeen daje ba waxtaan ba juboo bay génn bay fóonante, war ngeen faa mën a àndaat bëggeewaat lonkante. Ah waaw, parce que xam naa ne lu ne am na seen diggante. Kaaw ndey njaay rek nga bëgg, ndey njaay yow it kaaw rek nga bëgg. Arrêté leen seen yëf yu ñàkk fayda yi.
Mais Ndeye, lan mooy problème bi? Yaa ngi insister di woote di te man sori woon naa, dama obligé retourner ñëw. Lu xew?
Lay problème am na de.
Ban problème?
Xaalis bi dafa am trou.
Xaalis bi ñu dencoon?
Waaw, dafa manqué de.
Ah bon?
Waaw.
Yow kañ nga ko da nga ko vérifier, da nga ko.
Si, vérifié naa ko. Te man li ma si jaaxal, trois personnes rek ñoo xam fu mu nekk, muy man, yow ak papi.
Waaw, c'est vrai, man, yow, papi rek ñoo xam fi xaalis bi nekk. Mais nan la mën a amee trou mooy sama problème.
Je sais pas, vérifié naa et j'ai vu que ni jël nañ si ay millions.
Yow laaloo ci dara?
Non, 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 jëluma si dara dara.
Parce que lii su demee ba yàgg, ku nekk day ñëg, te su ñëgee man aw ma jotu, man tal naa leneen, sama jëkkër jaañ fi karole laa tal ma nekk fi di jubóole kenn.
Waaw, ndax yow dangaa baax. Yow nekkuloo koo xamante ne nii nga la kayit nga rek, ku ñëw ëff la yëpp la ngay dem sa yoon. Yow bugg nga abalaay, wane nga bugg nga abalaay, yaa nga koy teg si yoon. Abalaay bu ñëwee day jox ko muy lekk, day wax ak moom, day nekk ak moom si néeg bi ngeen di waxtaan.
Sama jëkkër.
Abalaay bu la waxee dangay def, dangay gom lu mu la wax. Voilà, Abalaay bu la waxee lii moo xonk na, dangay wax coy. Bu la waxee weex na, dangay wax tàll. Bu la waxee ñuul na, dangay wax kuk. Kon man nag li ma xam mooy li ma xam. Tuumaal nañu ma bëccëg ndara xam ma ñu defal ma li nga xam mooy collecte des motifs. Ma woo ko si biir neex, mu tax a wax lu ko neex. Ma ne ko Ndeye Ndiaye, man defuma ko, waxuma ba loolu yëpp jeex. Ma woo sama waa kër, ñu wax ba loolu yëpp jeex, yëpp yëpp dama boole maasale. Ma yónni Abalaay. Abalaay nu mu mel si sama xol, Abalaay fu mu tolla si man, mu dem boo kër Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye fii lay toog, may toog fii. Mu ne ma demal ke si sama ndijaay ngeen waxtaan. Abalaay dem foofu, ñuy dem foofu, ndijaayam wax man ndaw laa rek, dañu ma yoon 3 millions, soo ko xamul doo sëy ak Ndeye Ndiaye. 3 millions mooy tax man ma sëy ak moom. Kon garawul naa takka sama xol, ma takk ko am dugal ko ci frigo yi muy sedd foofu, moo ma génneel muy yàqu fii si àll bi.
Xam nga làmmiñ du lekk moroomam te ñor. Gis nga kii bu toogee fii naan damay gaarwaale ak di jàllax di wax ak ay jigéen, lijjantiwuma ko, compté ma ko, ndax dama ko multiplier par zéro. Yëguma ni sax mu ngi ci kër gi. Caleçon laa ko fi jàppe, daa mel ni caleçon moom bu ñu fóot weer ko fii laa fi gis.
Waa léegi man dinaa vérifier parce que man aussi loolu jaaxal na ma, parce que aussi li nga wax la, man, yow, papi rek ñoo xamoon ni am na lu ñu denc.
Exactement.
Te xaalis bi, waaw, d'accord, suñu xaalis la ñun trois, mais nan la war a mën a manqué?
Loolu moo ma jaaxal, moo tax ma ne ma woo la.
Yow kañ nga ko vérifier?
Bon, avant may wàcc hier soir, je l'ai vérifié.
Bon, léegi xam nga nu ñuy def, t'inquiète pas, man dinaa xool, dinaa ko xool. Lu ci am man dinaa la revenir, mais soxlawul ngay paniquer wala ngay tiit quoi.
D'accord.
Après dinaa la woo ñu xool quoi, parce que aussi man lii balaa ma ko gëm, man ma vérifier sama bopp.
Waa baax na, en tout cas loo siy def rek na gaaw parce que xaalis bi xaalisu mbooloo la.
D'accord, voilà. Ndeye, dina baax, y a pas de souci. Am problème, man dinaa la woo, dinaa la revenir na.
Ok, d'accord. Ok, t'inquiète pas.
Ok.
Ok.
Bul kii nag quoi, bul perturbé wu, loolu dinañ ko gérer. Man dinaa ko vérifier, dégg nga.
Ok, d'accord.
Ah, ba allez, à toi.
Ok, merci, au revoir.
Yaa ngi may dégg? Bu nekkee nag di wax, man xam nga ne bu may dem bay laaj ay 3 millions, dinaa ko laaj ku ne ba mu des kii, ndax xam naa situation. Yaa ngi may dégg? Comme que nag moom daa décidé, na décidé, na dem ma dem. Fatou Kiné, man maa ngi si leneen instant, maa ngi bëggante keneen ku bees tàq. Am naa sama beneen far bu bees tàq te dina ma tax teral ma fi.
Du dégg Du dégg nga li ma du dégg nga li muy wax encore.
Amul dara, dalay tooñ, amul dara, amul dara.
Dina ma tax teral ma fi.
Suñu wax jeexagul, muy wax ay waay wuyu ma la waay, yow bàyyi ma waay, ma nekk ci situation ngay di ma woo heure bi kara kare sama téléphone bi.
Ah, ki nga mën a vocal kañ ma woo la.
Looy woowee ma?
Bu la déggul dina la woo.
Looy woowee ma lan la?
Wuy ma, xam nga Ndeye Ndiaye laaj la 3 millions ndax xam na ne yoroo. Suñu waa famille laaj la 3 millions, kii jar na lu romb milliard. Mais dangay waxtaan ak moom ne ko ndey dem naa seen famille ñu laaj ma temps. Ba nga ko waxee lan la la wax? Du man waxuma ko.
Wala yow bëgg nanga ci bëgg a jafatu ci wax ji, bëgg a bàyyi mariage bi?
Ah waaw.
Ah, loolu lay nduróol di.
Occasion la.
Waaw, mariage bi bu ma ko bëggoon bàyyi, dinaay woo ñoom Fallaw ba ñoom Abdou Baye ak ñoom ñëpp ñuy préparer mariage yi. Kon dinaa leen ko wax. Ah, waxal rek, kon dinaa leen ko wax. Ah ah, Ndeye Ndiaye moo war a bàyyi xel bu muy nekk di ko
Waaye léegi wax dina jeex, ngeen nekk ci jàmm.
Yii man wax ci pare naa ak Fatou Kiné, maa ngi ci leneen.
for.
Kii sama diggante ak moom jeex na de.
Ah man de loolu duma ko fekk.
Man la ñaanoo ma, defoo ma dara, man maa jël sama décision ba bul ma ñaan, bul ma wax dara. Pare naa ci kii.
Kon nag daa fekk Ndeye Ndiaye bugguma bàyyi nag loolu, kon daa fekk Ndeye Ndiaye bugguma bàyyi nag.
Déggoo li ma la wax? Nañ wax leneen, tourné naa beneen page.
Waaye léegi kon yéen ñaar nooy ne ba toog ci benn salle bi nii te ku ne am néeg?
Sa ah salle bi nag da koo moom. Moom moo ko.
Tey wax bi day leer, nokkal toog fii ñuy wax suñu wax ba mu
Ayca.
Ah, wax loolu dëgg na ndey toogal na ngeen.
leer. Ndeye Ndiaye munoo demee nii rek ngay demee noonu.
Ndey nag bàyyi bu
Lan la léegi?
Man duma bàyyi mu sedd de.
Lan la léegi? Ah, lan la léegi? Di du dañ doo wuloo, sama xol mooy tàngoon rek, léegi sedd na.
Ah, léegi bàyyi nga mu sedd.
Léegi sedd na, waaw, sedd na, waaw.
Ah, ëpp baax na si laax bu tàng wala.
Waaw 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 waaw, léegi sedd na, léegi garaaw.
Ngeen mel ay élèves primaires yu xuloo, ñàkk ngeen xorom.
Xam nga sàggalu moom dafa xam dama mbuggeel bi dafa sensible si moom rek, dafa sensible.
Yow bëgg nga Ndey Njaay nii torop. Yow loo gën a bëgg ci Ndey Njaay? Loo ci gën a bëgg ci moom?
Gannaaw xooloo nampal moom mii lii da nga dégg
Ah, Nampalys Mendy.
waaw. Latéral gauche Gana Gueye bi.
Ah,
Sabali de waxuma Sabali.
Sabali mooy fan? Sabali fu muy ne? Waaw, Sabali mooy ensuite latéral. Waaw, ak la Saliou Ciss moo nekk fee gauche.
Sali six.
Waaw, ak la ah milieu terrain fu mu ne?
Gana Gueye. Sadio Mané mooy dugal.
Maa ko bañ. Ki maa ko bañ.
Ah, milieu terrain bi cum.
Oh,
Waaw, kon baax na.
maa ngi yuut sax, maa ngi yuut sax.
Te loolu lépp a ngi fi de. Loolu lépp ndax yow loo gën a bëgg ci kaw?
Looy soxla si
Mendy.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi. Lu fay xew, appartement de lu fay xew waay.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu